Bismillah, inna wali Allah. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina waa daayira Fatul Xafaar ak yeneen mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk gox bi, te kenn ku nekk sab teewaay ñu rafetlu ko lool. Ñu ngi sant ñëpp, di julli ci yonent bi, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax amin ci ñaan yi nga xam ne moom lañ ko dollil suñu mbokkum taalibe moom fi jóge. Mu mel ni lu mel ni saabu masaa am sax daana ci joxe li nga xam ne mooy yéeneem, wala mu ñëw teewal fi jëmmam. Kon buñ koy fàtte di ko ñaanal, ndax guddi gi it guddi gu sell la koo xam ne lépp xaj na ci. Kon buñ ko ci ñaanalee dinañ ci rafet njort. Mu mel ni liggéey bi ñu ngi koy doore tey ci li nga xam ne mooy carnet mutuelle de santé yi nga xam ne moom lañ suñu jëwriñ yi bëgg a waxtaanal, muy sëñ Abdoulaye Fall mi nekk fii ci poste de santé bu Daaru Marnaan. Kenn ku nekk xëy na miinoo jëmmam, waaye ñun ñi nga xam ne yàgg na noo jaxasoo ak moom xam nañ ko bu baax ci liggéey boobu. Mu mel ni doonu ci gone te doonu ci koo xam ne da ciy tâtonner. Ñu ngi ciy rafetlu bu baax ab liggéeyam ak confiance boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko ci moom. Mu mel ni mutuelle de santé bi nag njariñ la loo xam ne ñëpp a ci xaj, ndax bu ñu demee ba def développement bi ci biir, kenn ku nekk dina xam ne li nu wax nii lu nekk la, ndax loo dimbal ñëpp, kenn ku nekk war na caa mën a bokk, mbaa kenn ku nekk war na caa mën a gëstu ba xam loolu lan moo ko waral. Mu mel ni ci côté soxna yi, soxna Ndey Faatu, képp koo xam ne am na ci ab laaj ci biir carnet bi tam yem ci biir mutuelle de santé bi, su ko waxee mën naa jottali fii ab laajam ñu tontu ko. Ci sëriñ si, mu mel ni Baye Jibi Kàmmu Ndaw moom moo yore kàddu googu. Képp koo xam ne am nga laaj bu jëm ci carnet bi, soo ko indee fii rek, sëñ bi dina ci tontu li nga xam ne moo gën a leeral. Mu mel ni rek dañuy wax sëñ Abdoulaye Fall, soyez les bienvenus, nous sommes tous avec vous, on est fiers sur vous. Ah, dañuy sant bu baax sa teewaay, di ko rafetlu, ndax wax dëgg Yàlla déplacement bi rek temps la, waaye boo yëkkatee sa jëmm ak sa yéene ak ngir yaatal loolu it, luy def social mënu koo weesu, ndax temps jafe na lool ak guddi gi nii mu toll, nga dagg sa yéene yépp ak boobaak léegi ban ko dalee sàkku, boo ñëwee teew, mel na ni poste de santé bépp teew na. Kon duñ def lu delloo la kàddu gi, ñu tàmbale ko ci bisimilahi rahmaani rahim, tàggal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu xam ne jëmm la rek yoo xam ne ju xeebu la, te lu baax rek moo ko tax a jóg. Lépp loo xam ne lu baax la, ñu sante ko suñu borom. Lépp loo xam ne ñaanuñu ko ci, ñu xam ne matadik doomu aadama la. Sëñ Abdoulaye, bisimilahi rahmaani rahim.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ilayka yaa muin wa bika nastain. Barke Sëriñ Saalim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar waa daayira Fatul Xafaar. Naa du ma guddal, damay jublu ci waxtaan bi comme ni ko sëñ Maguette Ndiaye waxe. Daa baax rek di wax, waaye man fii laa dëkk te développement Daaru Marnaan moo ma ñor. Kon buñ ci nekkee ba heure bi, ñoom ñoo ñu dooleel. Di wax ne lan mooy mutuelle. Mutuelle de santé benn barab la bu état Sénégal teg ngir yombalal paj askan bi, ndax boo xoolee bu njëkkaan, fonctionnaire yi rek ñoo amoon, ñoom la seen paj daan yomb, ñoo daan faju, ñu leen di wàññil seenum paj. 2014 nag, état bi ne nañ fexe ba askan bi seenum paj yomb. Loolu mooy couverture maladie universelle. Lu yaatu la nag, ndax 0-5 ans ci la bokk, césarienne ci la bokk, plan Sésame ci la bokk. Waaye bi ñuy waxtaane tey moom dafa ëmb yooyu yëpp, muy mutuelle de santé.
Damay tàmbalee kan moo ci mën a bokk. Ñépp ñoo ci mën a bokk, waaye kii jiite carnet, muy comme carnet bii ma yor, da ngay am 18 at ñëw jënd carnet bi 200 ak indi say photo, yow ak ñi nga bëgg a boot. Su ko defee ñu defaral la carnet bi, waaye day am natt. Lan ngay natt? Mooy 700. 700 mooy yaakaar naa 3500, moom ngay natt, mooy valable pour at. Bis bi nga koy nattee bu dellu sawaatee ca at ma, loolu mooy natt bi. Am na it lu ñuy wax semestriel, muy 6 weer. 6 weer yi, maanaam bi mu commencé ba muy am 6 weer. Léegi nag nan lay doxe? Maanaam mutuelle bi gën koo néew day jël ñetti nit ci sart yi ñu wax, ñetti nit la war a jël. Waaye yenn saa yi day am exception, day am ñoo xamante ne ni mënuñoo jël ñetti nit, mën nañoo jël ñaar. Ñooñu da nga leen di nattal, koo boot ku ne da nga koy nattal. Léegi nag soo ko nattalee pare, boo nattee at, nan ngay def ba jëfandiku ci? Mooy da ngay toog benn weer. Benn weer boobu ngay toog moom la ñuy wax observation. Li tax ñu jublu ci toog benn weer boobu, du ñun suñu coobare, ñi taxawal mutuelle yi la. Ndax da bu njëkkoon am na mutuelle yi fi amoon, da nga daan ñëw, ku ñëw bindu tey, jël carnet dem faju tey, su li muy faj weesoo mu tegaat ko fa, du ko soxlawaat. Loolu bu yàggee day daaneel mutuelle bi. Léegi nag ñu ne da ngay toog benn weer observation ku ci nekk. Léegi nag boo bëggee faju, nan nga koy jëfandikoo? Mooy kenn ñaanul Yàlla feebar, kenn ñaanul Yàlla feebar, waaye mook assurance ñoo yem. Kenn ñaanul Yàlla yor sa oto di dagg assurance naan assurance damaa war a fay. Waaye nag bu fekkee am na ku soxla carnet bi, da ngay jël carnet bi dem ci bërëb fajukaay bi. Bu dee mutuelle Mouhamed Fadal bii ñu yor, signé nañ convention ak structure yu bari: Mbusoobe, hôpital Mbàkke, Croix Rouge, 28, Kër Ñang, hôpital Sëñ Moodu, Guy Mbind, Lansar. Soo feebaree, barab yooyu fu la ci neex nga dem. Soo demee, carnet bi nga yóbbu. Soo demee ci bunt bi, soo waree dagg ticket, ticket bi lu ñu wax ne moom la doon, 80 yi mutuelle bi moo koy jël, 20 yi ngay fay. Ma leeral foofu, ñu ne da ngaa war a dagg ticket 200, 40 ngay joxe, ñu daggal la ticket. Su ñu daggalee ticket bi 40, nga dugg ci biir, ñu saytu la. Suñ la fajee ba pare, bindal la ordonnance. Garab bi bu nekkee ci biir hôpital bi am na fi tamit, noonu lay demee. Maanaam 200 yu ne rek, maanaam 100 bu ne 20 yi ngay fay, li ci des mutuelle bi moo koy endossé. Su fekkente ne nag dañ laa bindal analyse wala échographie, yooyu tamit noonu lay demee, 100 bu ne 20 yi ngay fay. Bu fekkente nag dañ ne ah, malade bi kat dañ ko war a jàllale, soit Ndaamaatu wala Jannatu, foofu këyit bi la docteur bi jox wan la ne wan ne da jàllal hôpital sàngam, këyit boobu nga yóbbu Ndaamaatu ak Jannatu. Heure boo fa demee am na ku fa teewal Mutuelle bi comme te ni day xëy 8 heures ba 4 heures. Soo demee, kayit bi la docteur bindal nga koy wan, jox ko carte de mutuelle bi, mu bindal la li ñuy wax lettre de garantie. Kayit boobu mooy màndargaal ne diw mii kat ñëw na ci structure bi, faju na fi nangam ak nangam, ba bu weer dee mutuelle mën cee basé wu ba mën laa faj. Waaye nag su loolu paree, ñun bu weer bi dee, ñun ñu ñëw, ñun ñooy fay prestation bi. Su fekkee dañ laa bindal garab ci biir hôpital bi amu ko, ñu la da ngay dem pharmacie. Bu dee Daaru Marnaan, bu la neexee nga dem pharmacie Ñas, astafurlah, Mbay Caam, wala Caam bi nekk ci yoonu pencu Baay Wàdd bi. Foofu boo demee, garab yi 100 bu ne dañ koy xaaj ci digg bi, nga fay lenn li, mutuelle bi fay lenn li. Waaw, yaakaar naa wax naa nan lañ ci bokke, nan lañ ci mën a jëfandikoo. Léegi nag dañuy wax lan lay bañ. Ñu ci bari problème boobu la ñuy am. Mutuelle li muy bañ mooy dama bokk mutuelle rek, xaaral ma jóg dem hôpital Ndaamaatu faju ji. Ndax bu doon lor rek du ko jar. Ndax bu ñu waxee yombalum paj mooy nga dem bërëb fajukaay bi la gën a jege, fajoo fa lu yomb, am ci sa temps. Ndax boo nee sama bopp day metti, waaye bu ma demee hôpital Daaru Manaan, ah, baal ma dem Ndaamaatu rek, soo demee da nga fay rang yàgg fa, te ticket bi ñu lay daggal Daaru Manaan mooy gën a yomb bañ lay daggal Ndaamaatu, te su boobaa mutuelle bi du ko jël. Su boobaa nga ne waaw, mutuelle dama cee bokk ba pare dem bëgg a faju, ñu bañ na duñu faj. Déedéet, dafa am ay sart, dafa am aw yoon bu muy jaar. Bi muy jaar mooy dafa am li ñuy wax pyramide sanitaire. Pyramide sanitaire mooy da ngay tàmbalee ci bërëb fajukaay bi la gën a jege. Moom bu ñu ko mënul rek, dañ naan lan jàllal bërëb sàngam. Wala nga ne man kat sama soxna toll na diggante, war naa def échographie ak analyse, xaaral ma dem bokk ci mutuelle bi. Soo ñëwee gis ma, ñu toog waxtaan, ma ne la lii mooy sart yi, nii ak nii nga ciy bokk. Nga ne ma ah, man kat awma kenn ku feebar, damaa ñëw pour bokk rek. Sa bopp ngay nax. Waaye soo bokkee, boo dawalee tuuti, boo ëndee, ñun bu ñu xoolee kayit gi dañuy xam ne kii feebaroon na ba pare. Am ñoom te ni dañuy bàyyi ba am ku war a def opération wala ku am ku nekk ci traitement, ñu ne ko da nga am maladie chronique wala dara, mu ne xaaral kon ma bokk ci mutuelle puisque médicament yi dama koy jël chaque jour. Yooyu la mutuelle di bañ. Bénéfice nag, li nga ci bénéficier woo, wax naa leen ko sànq, waaye dama koy gën a xóotal, mooy ku ne xam na ne hospitalisation dafa cher, opération dafa cher. Ku am ku bokk, nga bokk ci mutuelle bi, feebar dab la, ñu ne la ah, soxna si kat dañ ko war a césarienne. Ku ne xam nga césarienne moom dafa cher. Acte césarienne bi, mutuelle bi moo koy endossé, moo koy jël, doo ci fay dara. Hospitalisation, mutuelle bi moo koy endossé, doo ci fay dara. 7 fan nit ki tëdd hôpital, 7 fan ba 7 fan yi, yooyu yëpp doo ko fay, mutuelle bi moo koy fay. Ci bu fekkente ne jëloo cabine. Am ñoom tamit dañuy feebar ne ah, man sama malade cabine laa koy jëlal. Loolu su boobaa mutuelle da ciy dégager responsabilité am, parce que cabine journée 15 000 wala journée 10 000 wala journée 5000, nga bëgg koo teg une semaine, bëgg mutuelle bi jël ko, loolu day xaw a metti. Waaye ñëpp ci mën a bénéficier wu, ñëpp, amul xejj ak seen. Xale bi juddu tey sax, bu la neexee nga foto ko, dugal ko ci mutuelle bi. Ci gàttal, pour bañ mu gën a guddi, loolu laa amoon ci lu ma ci leeral. Léegi nag ñu déglu laaj yi. Képp koo xam te nii am nga lu la ci lënt wala loo bëgg mu leer la wala loo ci laaj, ñu laaj ko. Jërëjëf ci laaj bi. Maanaam carnet bi, mutuelle bi nangu na cotisation collective, maanaam Benn mbootaay toog ne man kat danaa jël samay membre, wala nit nekk ci kër moom dong ne fa, wala mook soxnaam boole ci dëkkandoom. Loolu mutuelle nangu na ko. Carnet bi mën naa jël ba 19 nit. 19 nit la carnet bi di jël. Maanaam mu ngi nii, boo wàññee yaakaar naa da nga ko gis. Carnet mën naa jël 19 nit. Bu fekkee daayira bi la, dañ koy def ay pàcc. Li tax ñu koy def ay pàcc mooy day am lu ñuy wax carnet bu ne day am code. Maanaam ñun li ñu yor ci bénéficiaire yëpp, ku ci nekk am nga numéro bom te boo ñëwee ne numéro sàngam laa, buñ dugalee rek day génn tur bi ak numéro téléphone bi, génn adresse, xool kañ nga lan nga cotiser at wala 6 weer. Dama ne 19 personnes la carnet bi di jël. Waaw, maanaam 19 personnes, maanaam carnet bi tey su soxna Seyna bu nee ñu nee ko commission santé yaa ko jiite, yow bootal 19, maanaam Seyna bu mooy jiite carnet boobu. Maguette ñu ne ko bootal 19, Maguette mooy jiite carnet boobu, kaneen ak kaneen, kaneen ak kaneen, booba daayira bi mat. Noonu lay demee. Waaye du caaga ni ko 19 personnes yi ñooy dugg yóbbaale ñëpp, déedéet. Maanaam carnet bu ne day am ku ko jiite. Ki ko jiite mooy boot 18 ya ca topp ba ba ñëpp di daj, ku nekk ñu cotiser ko, tafal ko photo. Jërëjëf ci laaj boobu. Maanaam pour mu leer, lii carnet Maguette Ndiaye la, 2014 la ko daggoon. Kenn ku nekk dafa am photo. Moom bi ñuy dagg carnet bi, at mi 3 weer moo ci desoon yaakaar naa, octobre, novembre, décembre. Ku nekk da nga koy nattal, ku nekk bopp bu ne da nga koy nattal 700. Ku photom nekk ci benn case rek, comme nii ngeen gisee, ku photom nekk ci benn case rek da nga koy nattal 700 ba carnet bi fees. Wala nga ne ñi man ñett, man maay jël, man ak sama soxna ak sama benn doom, yaa xam, wala man ak sama soxna, wala man ak sama yaay, wala man ak sama jarbaat. Am na ñoom te ni sax dañuy bokk carnet, jël ay dong daara dugal leen ci. Waaw, waaye képp kuy dugg ci biir carnet bi rek da nga koy nattal 700. Boo demee ba année bi jeex, foofu it dinaa fi leeral tuuti. Day am ñoom te ni dañuy cotiser, dem ba année bi jeex, ñu ne man kat fajuwuma ci, kon du ma cotiser waat. Ñoom jàpp nañ ne tant que fajuwuñu rek démarré wuñ, te déedéet, demewut noonu. Wax naa ko sànq sama njëlbeenu wax, dafa mel ni assurance. Ni weer di dee ma dem dagg sama assurance pour buñ ma jàppee wala ma yàq alal jàmbur, assurance man maa fay. Noonu la carnet bi demee. Heure boo ci fajuwul rek, jàppal ne yaa ngi dimbali keneen koom te ne nii mu ngi ciy faju. Ndax bés bu Yàlla sàkk nit ñëw utiliser carnet te fekk moom mu ngi ci keneen na mu ngi ciy faju. Man exemple laa ci, fa ma nekk du ma fay garab, du ma fay dara, waaye chaque année damay cotiser sama njaboot. Mais am na ñeneen ñoom te ne nii xëy na amuñu doole, xëy na cotiser nañ, waaye mutuelle mën na leen, mu ngi leen di gunge. Noonu lay demee. Yaakaar naa laaj bi noonu la woon. Waaw, jërëjëf sëñ Maguette. Carnet bi, maanaam du carnet bi moo valable ci pharmacie yi. Balaa ngay dem pharmacie, da ngay dem hôpital ba pare, bañ bindal la garab ba pare. Garab bi, balaa ngay génn bërëbu fajukaay bi nga ne, laajteel ba xam am na fa. Su fa amee, fa lay gën a yombe fuuf. Su fekkee amu fa nag, ci ngay yéeg. Ndax Yàlla dimbali nañu ba mutuelle de santé Mohamed Fadel am na tawféexi bureau mutuelle bi nekk ci biir hôpital bi. Bu njëkkoon ñu da daan ñëw faju, dem ñëw ba garage bureau Baye Modou, fekk ñu fa, jël lettre de garantie, doog a dem jëndi garabam. Léegi nag lépp mu ngi ci biir bërëb fajukaay bi. Bu ñu la bindalee ordonnance, da ngay yéeg ci kaw, di nga ma fekk ma toog wala Ousmane, ñu viser ko, jox la lu ñuy wax bon de commande. Bon de commande bi mooy wane ne boo demee pharmacie ba ca biti, moom loolu lay jël bind ci ne garab sàngam laa ko jox.
Wax naa leen sànq pharmacie yi mu valable pour tontu laajam bi. Bërëb fajukaay boo dem, pharmacie ba fa gën a jege, mutuelle bi signé na fa convention. Benn pharmacie, xaw ma ñaari pharmacie lañ signé lut convention, muy bi nekk buntu kër sëñ Abo Mbàkke, booy dem marché Ocass ci rond point bi, kooku moom moo bañ. Beneen bi mooy bii nekk ci raay bi, moom daf ñoo jox rendez-vous nañu day waxtaan ak ordre des pharmaciens ba xam est-ce que loolu am na wala amut. Maanaam day bëgg lu ko wóor moo tax. Waaye yeneen pharmacie yi nekk fii yëpp, bu dee Ndaamaatu Omar Niass, bu dee Daaru Marnaan ñaari mbay caam yëpp, wala pharmacie bi nekk Elton, bu dee Jannatu faay xal malxiis mooy bi nekk ci rond-point Sëñ Cheikh, Madiyana ak Daaru Xuddoos ak fépp foo ci dem, boo yóbboo carnet bi, yóbbu sa lettre, sa këyit ak sa lettre de garantie, ñu jox la sa garab nga dem. Am na nag yenn garab yoo xamante ne nii mutuelle bi du ko jël, waaye yooyu bu fekkee am na ci biir bërëb fajukaay bi, am na ci biir bërëb fajukaay bi, mutuelle bi dala koy jox. Comme ñu ne garabu tension, maanaam feebar dëkkaale yi, garabam bu fekkee am na ci biir bërëb fajukaay bi, mutuelle bi da koy jël en charge. Su fekkee amu fa, boo demee pharmacie, ñoom pharmaciens yi, du ñun mutuelle bi, pharmaciens yi ñoom ñoo ne lii du comme que du garab boom te day faj, kon duñ ko joxe. Xam nga nga ne damaa fatigué, dama am fatiguement, xam nga fatiguement du feebar, nga bëgg a jël vitamine C, su fekkee am na ci biir hôpital bi, moom mutuelle bi da la koy jox ndax fa la gën a yombe. Waaye soo demee pharmacie, moom pharmacien moo la ko du jox. Nga ne sama yaram day xasan, damaa soxla produit wala damaa soxla garab luy leeral sama yaram, wala damaa war a poosé bëñ, wala damaa war a jënd ay lunettes yooyu, wala damaa am sama yaaykat dafa amee tension, faa ma bokkal ko ci mutuelle bi ndax garabam 9000 nangam lay jar te chaque semaine da ko war a jël. Yooyu mutuelle du ko jël ndax tension du wér, diabète du wér, yenn feebar dëkkaale yooyu pharmacie ba du la ko jox. Mais bu fekkee garab bi am na ci biir hôpital bi moom dañ la koy jox. Waaw, jërëjëf ci laaj boobu. Daa bëgg mu leer, maanaam dane ndax mutuelle dina jël vaccin wala ak maladie. Xëy na ni mu formuler question bi la, maanaam est-ce que boo waree ñàkku wala nga feebar mutuelle bi dina la jël, est-ce que war ndax feebar yëpp lay jël? Xam naa loolu la bëggoon wax, loolu la bëgg a wax, tous les maladies la wax. Waaw, wax naa ko ci njëlbeen bi, mutuelle ban feebar la dul jël? Mooy ki nga xam ne daa bàyyi ba feebar, ñu ne ko yow mii kat da ngaa amee feebar sàngam, te feebar bi kat war ngaa def traitement, traitement bi dina jël at, 2 at, 3 at. Kooku mutuelle mënu koo jël, ndax bu ko jëlee, ci gàttal ma expliquer ci gàttal, nga cotiser 3500, nga ñëw ñooy la demal jannatu, nga dem ñooy la ticket bi 4000 la. Yow yaa war a rembourser, yaa war a dolli mutuelle wala mutuelle la war a dolli? Déjà yow boo jëndee ticket rek sa cotisation jeex na. Ñu seet la, bindal la garab, analyse, rajo, nangam nangam. Yenn saa da ngay gis ku ñëw ne la damaa war a tukki, damaa bëgg a ñàkku. Ñàkk bi ñu ne ko dañ la koy jaayee 10 000 mbaa 15 000, nga bëgg koo jël ci mutuelle. Loolu mutuelle du ko nangu, mënul nekk ndax feebaroo. Moo kii dem bëgg a dem changer ci permis, xam nga kooku feebarut, dañ ko exiger pour mu indi groupage am. Kon kooku mënu koo jël ci mutuelle. Mutuelle bi ku feebar lay waxal. Ma baamtuwaat ko, assurance la, assurance maladie la, da ngay fay ngir boo feebaree sam paj mën a yomb, ndax jamono neexul. Waaw, carnet bi, ku bëgg carnet, ñu ngi hôpitalu Daaru Marnaan. Soo ñëwee ci bunt bi, koo njëkk a dajal ne ko bureau mutuelle bi laa soxla, da nga man sax li may yéeg ci bureau bi bariwut. Wala boo demee ci Fatou Kane sax ne ko carnet laa soxla, moom dana la orienté. Moom yaakaar naa moom accessible na, jàppandi na. Am nañ sax Su Xaadim Badiane bi ngeen dëkkal, su ngeen ne ko carnet laa bëgg, moom dina la orienté wala mu jaay la carnet, jël say filiation, jël sa lépp. Maguette Ndiaye mi, boo ne ko carnet laa soxla, dina jël say filiation, defal la lépp, indil la sa carnet. Dana ndax bu fekkee am na ñu jógewul Daaru Marnaan, wax naa ko sànq, fexe nañ ba mutuelle bi am na bureau. Bureau bi mu ngi ci biir centre de santé Daaru Marnaan. Wala balaa may pare, dinaa fi bàyyi ñaari numéro yoo xamante ni bu ngeen ku ko soxla, soo ci wootee ñu orienté la. Su fekkente ne sax da nga ne: "Ah, man de sama koñ am naa fa mbootaay sàngam te ñooñu bëgg nañoo bokk ci mutuelle", soo ñu wooyee, ñun ñooy déplacé wu comme ni ñu def ñëw, déplacé wu ñëw enrôler ñooñu, yóbbu ko, defar carnet yi, indiwaat ko. Li ñu doon man kay mooy nga ne benn carnet laa am maag sama waa kër, est-ce que mën ngaa ñëw? Loolu moom duñ ko mën, waaye yombal nañ ko askan bi ba foo mënti nekk doon mbooloo, soo ñu wooyee ñu fekk la fa, defal la ko ba mu na mu gën a jàppandee, ba pare leeral ko mboolem ba mu leer seen bopp. Waaw, carnet bi 200 lay jar. Benn bi yoon nga koy jënd, amul renouveler, xanaa mu réer mbaa mu yàqu. Koo ciy dugal, 700 ngay natt bopp bu nekk. Bopp bu nekk boo ci dugal bu ne, 700 nga koy nattal pour at 1er janvier ba 31 décembre, wala yaa xam date bi nga ñëw, waaye at nga koy nattal, muy 3500. Ah, jërëjëf ci laaj boobu, ndax bu foofu it ñu ci bari dañ ciy xaw a am jafe-jafe tuuti. 3500 yi, boo ñëwee nga ne: "Ah, man kat 10 nit laa am, waaye dama leen a bëgg a nattal, waaye fi mu ne nii weer wi xaw naa sori, damaa bëggoon a avance nangam", mën nañ la ko nangul, waaye du tax carnet bi dox, du tax carnet bi dox. Soit nga ñëw ne ñetti nit laay dugal wala ñeent laay dugal, seen cotisation mu ngi nii, ñu defar carnet bi, datel la ko, dagg reçu jox la, enregistré. Wala nga ne léegi téyel téye ndagun ma lii balaa may indi photo yi, wala balaa may ñëw ñu pour nga photo ma, wala ma envoyé leen photo yi, mu indi mottali bi. Su boobaa dinañ ko jël, defal la numéro, bàyyi fa carnet bi. Ndax mbootaay yu bari noonu la ñuy def, surtout borom ñetti caabi yi, ñoom dañuy adhéré, dugal benn, balaa ñuy jël sa carnet bi ñu ñëw mottali, ñu jox leen seen carnet, ñu dem. Waaw, jërëjëf sëñ Maguette. Maanaam ki adhéré ci carnet bi, am ñoom te dañ naan: "Man de maa ngi bàyyil ma jiitu ci carnet bi rek", waaye am ñoom te sax duñ dañuy cotiser seen njaboot te sax duñ bokk ci carnet bi. Waaye carnet bi, ki ko adhéré, kooku la turam nekk ci base bi. Bu ñuy wax adhéré, bu ñu doon génn ñaata nit ñoo adhéré, ñu soxla leen tey, war a dajeek ñoom ndaje wala réunion wala dara, kooku la ñuy woo. Adhésion bu amut, bénéficiaire mënul am. Bénéficiaire mooy ñi ngay boot. Boo adhéré wut, doo mën a am carnet. Waaw, yaakaar naa bu ma déggee laaj bi noonu la. Waaw, jërëjëf tamit, boobu it am na solo. Maanaam carnet bi, képp ku ci bokk, képp ku ci bokk, ñëpp la ñuy nattal. Waaye soo nattalee ñëpp ba pare, at mi jeex, nga war a renouveler, ñu ci bari dañ ci am jafe-jafe, ndax da ngay dugal nit mu ne la: "Dugalal ma sa carnet, chaque at ma jox la." At mi jeex, nga koy laaj cotisation, mu bañ. Kooku day handicapé carnet ba, carnet ba du dox. Cotisation yi, mënoo ne damay cotiser kii at, cotiser kii 6 weer. Maanaam kay at laay cotiser pour ñëpp wala 6 weer pour ñëpp. Su jeexee, ñëpp ñooy àndaat bokkaat cotiser waat. Kenn mënu cee dem bàyyi morom bi. Jërëjëf. Kooku de, li ma koy conseillé mooy bu xëyee bu subaa mu ñëw sa bureau ba, ndax day am loo xamante ni xëy na Yenn saa yi day doon ay jafe-jafe diggante ñi yor pharmacie bi ak bénéficiaire bi. Léegi nag bénéficiaire bu toogee, ñun duñ xam problème bi. Léegi boo toogee faneen wax ko ku mel ni man, mu ne la: "Ah, yaa ko tey ba ngay dugal sa xaalis foofu, yaa gënoon a xam ne foofa loolu du baaxut ak nangam ak nangam." Waaye li gën mooy boo amee jafe-jafe, boo yoree carnet, dem ci, nga dem ci structure ñu bindal la garab, nga dem ci pharmacie mu bañ, automatiquement numéro bi ci carnet bi woote si ne man maa ngi pharmacie sàngam, lii ak lii ak lii laa fa am. Wala nga déplacé wu ñëw ba ca bureau ba ne man indi ordonnance bi ne man lii ak lii laa am. Bu ko defee dinañ ko lijjanti. Bañ nañ ko ba yenn saa yi sax nit day ñëw di fay sa cotisation, dañ naan laan yan jafe-jafe nga ci am, nga wax ñu ko ñu mën koo régler pour mu bañ a continuer. Ndax xaalis dafa xaw a doy waar. Nit ki nga koy laaj toujours, ñoom dañuy jàpp ne yow da ngay jëfandikoo xaalis ba, te fekk ñoom ñoo koy jëfandikoo, waaye dañoo xamul ban yoon lañ war a la ñuy jaar. Léegi nag kooku li ma koy ñaan mooy bu subaa bu xëyee na indi carnet bi, indi ordonnance bañ ko bindal. Su ñëwee ñun dinañ ci jéem a def pexe lu ci mënti am, incha allahu rabbi dinañ ko leeral ba mu leer.
Mu mel ni rek sunu cant rek la ñuy feeñal ci sëñ Abdoulaye, ndax lii dafa yombut. Wax dëgg Yàlla, yaatal na yaatal gu am solo. Mu mel ni ki nga xam ne mooy major wala docteur bu ñëwoon fii, lii mu wax du wax lu ko ëpp, te it li nga fi wax lépp leer na te njariñul kese la. Liñ ci dolli rek mooy xanaa ñu bàyyi ci xel bu baax te jéem a jaayante ak carte yi nag, ndax waxi kese taxul it carte bi dox. Carte bi bu doxee ak jaamu Yàlla dong la, ndax kenn ñaanuto Yàlla di dox ci social ba pare di fayeeku ci social wala ngay faju ci social. Kon ak jaamu Yàlla la, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Di wax ne suñ xol sedd na lool. Ñu leen sant yaag sëñ Abdourahmane Diop mi nga xam ne boobu ba léegi saa suñ ko soxlaa it moom mu def ay jéegoom ñëw teew. Fi ngeen bëgg a yegg ci média bi yëpp yéen a ko xam. Yal na leen ko Sëriñ Touba mi nga xam ne ak borom Daaru Marnaan yeggale te mu gën a kawe seen njort, te ngeen tàmbale ko ci bisimilah, tàggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi wax ne ci turu daayira bépp, jëwriñ Xaarim Fall, suñ xol sedd na lool. Jërë ngeen jëf, sant nañ góor, sant jigéen, ñi ngi balu ñëpp ak di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.